Mbaye Diouf menn Tigre de Pikine, ñoom Batista, Brise de Mer mooy benn bi gaañu.
Waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Yàlla ko Yàlla. Xam nga Brise de Mer boobu ndeysaan kenn dàqu koon bëri.
Waaw, ndaanaan la woon.
Bu muy nekk Dakar boobu boo foogoon nañ ne bokk na si ñu war a wuutu, ñu war a mën a wuutu Yékini si écurie école bu Ndakaaru.
Noonu la demee.
Waaw, donc ay ndaanaanu bërikat nga. Mais
daan Mbaye Diouf, daan Cheikh Niang.
Voilà. Cheikh Niang mel
Waaw.
Cheikh Niang mi ah.
Cheikh Niang mel na, waaw.
Waaw, mais xam nga maanaam làmb kenn xamul daal. Dafa yéeme.
Dafa yéeme.
Waaw, man ñi ma daan, man gëm naa ni man maanaam man ñi ma daan, ñi ma boole daan, man ñooñu mënuñu leen daan. Mais nag làmb, waaw, xam nga, mais nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais est-ce que am nga ci jàngat après?
Waaw, am naa ci ay jàngat. Jàngat yi mooy maanaam tey ba ma dem tegle samay v affaire yi dafa neexoon, ngay gis ñëpp. Mais am na période bii ma toll nii su ma la waxee dëgg. Dafa metti. Ndax du ma gis kenn, sama bopp laay
gis kenn, waaw.
Nooy gérer moment yi?
Waaw, ni ma koy gérer mooy waaw, am dëgër laay gu mat sëkk. Waaw, gën a amaat mental. Te xam ni maanaam dama doon wuti ay doomu aadama di ñëw di li may am ñu koy bokk ak man. Xam nga. Ñu muy neex. Mais instant bii nii dafa metti, bu dee dëgg rek dafa metti, gisutoo kenn. Ñi nga xam ne da nga leen di gis, maa ñi nga xam ne da nga leen di gis sax pour maanaam pour ama envie pour bëriwaat. Ñooñu après dañ lay daw jàmbur yi. Ñi nga xam ne mosu leen defal dara, ñooñu ñoo lay encouragé, di la bëgg, di la may seen alal, di la wax da nga war a ñëwaat. Xam nga. Te man gëm naa ni laa la man gëm naa ni su ma defaatee li ma war a def. Su ñaata ci làmb pour ma daanu dina.
Dina métti te yaa ngi ci li nga war a
Waaw, ñu ngi ci li ñu war a nekk. Ñun moom làmb suñu métier. Gars yi dañuy xëy dem, mais ñun làmb chaque jour ñun dañuy dox ci.
Mais amoon nag sœur boo xam ne booy bëree day métti ci moom. Sunu sœur, sunu xarit. Fatma Dia, booy bëree day pression bi day yéeg. Émotion bi. Voilà, di loolu tamit.
Waaw, làmb xam nga làmb ndegam ki nga xam ne bokku leen sax. Booy bëree du nekk assurement ki nga xam ne yéen a bokk benn deret. Mu nekk sama xarit, ma jël sama taaw tuddee ko.
Ah bon, ndeysaan.
Xam nga. Maa ngi moom ñoom benn complicité man ak moom. Ndax moom moo topp ci man. Benn rakk laa, benn rakk laa muy moom. Waaw. Moom moo topp ci man, man maa nàmp jox ko mu nàmp. Ñu bokk ndey ak baay. Du nëbbante man ak moom du nu, waaw, xam nga. Maanaam
Am nga rakk ju baax.
Waaw, ku baax la.
Waxoon naa ko bi Fallou Ndiaye ñëwee. Xam ne ñoom la Yàlla boole ñuy liggéey ci Kewel Info. Yow tamit bu Yàlla dogalee ngeen bokk ndey ak baay, boo fi ñëwee man bokk. Man du ma wax kenn gis naa Yàlla, gis naa Yàlla, Yàlla du la te gisuma ko, comme ni ñu ko waxee. Jigéen ju baax la. Jigéen ju mën góor la. Jigéen ju nangoo liggéey la. Jigéen ju xam fi muy teg tànkam, bëgg li muy def, vraiment am si ngor ak fulla ak jom ak fayda. Waaw, loolu moom je tenais à le dire parce que loolu tam baax na. Ku mel ni yow boo toogee, ñun li ñu xam ci moom rek la ñuy wax. Bu ñu xamoon ci moom leneen nit, mën nañ ko bañ a wax waaye dañuy noppi.
Dëgg la.
Waaw, duñu wax, mais loolu lañ xam ci moom, jigéen ju baax la.
Non, rakk ju baax la.
Fatma Dia, ñu ngi lay nuyoo
Waaw, rakk ju baax la, ndax boo xoolee, soo xoolee moom lu tax mu bëgg làmb sax, man bokk naa ci. Ndax maanaam dañ nañu woote ci père Buur Géwal. Buur, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy mu nekkoon XFM. Jamono ba ni ba dem ba pat boo mosaan am combat, maanaam sa président fan club, bu dee jigéen la wala góor la, ñoom dañuy dugg ci émission boobu noonu. Xam nga. Après nag boo ko defee nag moom nit ki am na ñoo xam ne dañuy déglu moom, buñ ko dégloo dañuy xam ne kii maanaam du question ko kii kese, mais war na mën a def métier.
Am na ay aptitude pour dugg ci
Waa kay. Xam nga.
Am na fa.
Si la après si la koy Buur Géwël di wax da nga war a ñëw ci kii ma lay invité ak yooyu noonu. Si la ko bëggee ba dem di de chaque samedi muy def émission boobu nag, mu dem ba tey Yàlla tey dogal lii maanaam lii ci moom. Xam nga. Kon bokk naa ci lu tax mu gën a kii ci làmb. Waaw, mais daal di waxaat daal, maa ngi koy dénk sama grand journaliste yëpp, ku ci mel ni yow Abou. Dénk nañ la ko.
Sama sœur la.
Waaw, di ko Di ko dénkaat sama mbokku mbëri, di leen wax rakk la, rakk ju baax la.
Dañuy déggoo ci lu bari.
Nan ko jàppale bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, nan ko jàppale bu baax a baax.
Lamine, gis nga tamit li nga xam ne moom mooy xale yi, ah, Lions yi nekk à l'extérieur, ñoom Limaan, gis nga Limaan keroog vraiment mu ngi wane boppam fan yi. Xale yi tamit ñu ngi yëngatu, ñoom Pape Matar, Ñoom Papa Pape, waaw, mel ni xale itam ñu ngi wane seen bopp.
Alassane. Voilà, surtout ki nga xam ni moom mooy Iliman Ndiaye sax, Papa Abou, depuis mu ñëw Everton jamono ji, macha Allah, mi ngi def performance bu mucc ayib. Gis nga ko démb, Everton moom moo doon dalal, bërki démb Everton moom moo doon dalal nu ki nga xam ne moom mooy Leicester, mais Everton moom moo ko dool 3 bal ci 0. Chaque fois sooy xool, Iliman Ndiaye dafa nekkaat ci performance yu mucc ayib depuis mu ñëwaat Everton. Jamono ji sax sooy xool, même coach bi ko yox daf koy jëloo li nga xam ne moom mooy deuxième attaquant wala faux neuf. Loolu day tax sax ba Iliman Ndiaye mu xamaat boppam. Mais Iliman Ndiaye, Papa Abou, suñ koy xool Angleterre la xam. Gis nañ ñëw na, mi ngi def performance. Sooy xool tamit Pape Matar Sarr ak équipe am di Tottenham, peut-être que match yi passé dañ ko ñàkk ba ci Europa bi, mais gis nga bërki dem mu ñoom dañoo mujjee door 2 bal ci 0. Mu mel ni jamono ji waa Tottenham tamit ñi ngi wane boppam. Tamit Villarreal bu Pape Alassane Gueye tamit, depuis moom mu ñëw, gis nañ Villarreal dafa relancé waat. Lii daal moom mooy wane ni suñu doomu Sénégal yooyu di jongante foofu ci Europe, jamono ji ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax, waaye gàcce ngalaama Iliman Ndiaye.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Alioune Seye, dafa am ci lu may ñëw si yow. Yéen mbër yi xamante ngeen seen mbir bu baax. Mbër yi entre mbër dañuy Alburax dafay dem, yow ñamagum nga Alburax?
Moom laa bëgg.
Non, ñamaguma Alburax, mais xam naa ci kàttanu Yàlla Dinaa ci bëri, incha Allah.
Mais da nga ko war a ñam. Non, di nga ko ñam. Da nga war a ñam Alburax.
Waaw.
Ba xam li muy saf.
Waaw.
Ah, ba xam li muy saf.
Waaw.
Waaw, am na solo parce que gars yi nee nañ ah, ay mbir la de, ay mbir a ngi si de.
Bis
Non, waaw, ay mbir ci ndax Alburax tëgg la, Alburax tëgg la rek, loolu maanaam.
Ay mbir a ngi Alburax de. Beneen affaire la de.
Waaw, beneen affaire
Ñi ko ñam ñëpp de dañoo xaw a tàqamti ci ko.
Te al amin bu la tëggee dalay mosal pare ñaanal la.
Da lay mosal pare ñaanal la.
Waaw,
Papa Abou, Papa Abou, wax nga lu am solo.
Waaw.
Balla Gaye kere bi muy bëreeg Tapha Tine.
Waaw.
Abdou Aziz Ala Ndiaye, yal na ko Yàlla yokk, dafa doon joxe enveloppe ak ceeb ak diwlin ak warga. Ma am benn mbër mu ma yóbbul, muy Nandi Fall, mu ni teppet xaalis bi na ma: "Lamine, non, doo ma gën a gore. Lamine, lu ma fogul woon enveloppe ak ceeb ak diwlin. Non Lamine, Alburax rek laay topp."
Loolu kii rek laa ah, tëggal la làmb ba pare.
Ba pare accompagner la.
jox la Sa jour regroupement ñu jox la ceeb ak diwlin.
Diwlin ba pare yëkkati enveloppe.
Waaw.
Gunge la ko. Mu mel ni Papa Abou, loolu teraanga yooyu dafa raar ci làmb, te mbëru làmb yi chaque fois dañuy soxla bis yi mag yi. Xam nga Alburax bu la tëggee, da ngay gis muy benn politicien wala bëgg ku mel ni man genre benn tour nga xam ni faale wule woon, mais daf lay soxlaa jox parce que lan? Ngir produit bi. Te loolu am na solo, moo tax ñu ni promoteur bu mag, événement bu mag, waaye événement bu mag ak télé bu mag. Te gis nañ plateau yi am solo yi nga xam ni Alburax mi ngi koy def. Defe naa ni tout le monde ñi ngi rêve pour bëreel ki nga xam ni moom mooy Alburax.
Macha Allah. Waaye le 16 février dañu jëm ci combat bu mag, Alioune Seye Junior, doomu Falaye Baldé di avant nga xam ne saay buñ nee tey lay dee rek, keroog lay gën a wone boppam. Génération yu bëree bëri kon Tapha Tine, kon Malick Niang, ba ci contre Papa Sow bi, combat yi gën a métti ci moom lay wone boppam. Waaye Ndiago Or, 13 combats, 13 victoires, n'importe qui du ko def. Toll si équi ci diggi dooleem. Vraiment nekk di ànd ak ki nga xam mooy Modou Lo, xam ne Modou Lo da ko transmettre lu bëree bëri si ay valeurs sportives, xam ne mu gëm boppam, jàpp ne fi Modou Lo toll tey muy roi des arènes, nekk ci donkaase gi, dafa war a yegg. Combat Franc ak Ama Baldé, Alioune Seye Junior, noo ko gisee?
Ah aw, làmb la de.
Làmb la.
Franc am na làmb de.
Franc am na làmb.
Waaw, mais Ama tamit am na làmb.
Ama am na làmb.
Waaw, c'est que Ama Baldé dafa mën combat yi. Ku xam Ama Baldé xam ne combat yi musu ko ñàkk. Combat yi naan ko Ama tey mu dee, musu ko ñàkk. Te boo xoolee li mu bëri, li mu bëreeg Modou Lo, am da ci am jàngat.
Moom Ama.
Am na ci leçon.
Da ci am jàngat. Waaw, te moom gëm na ni Modou Lo du ko daan, Franc daan ko.
Franc daan ko.
Ama Baldé l'homme de défi la.
L'homme de défi la.
Waaw, te xam naa ni làmb le 16. Le 16 laa wax. Ah, Alburax dina xam ni tëgg na làmb de.
Tëgg na làmb de.
Waaw, tëgg na làmb bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Pour yow, kan moo dàq bëri diggante Franc Ama Baldé?
Non, Ama Baldé, maanaam Ama Baldé li mu fi wane ci bëree, ndaanaan la. Mais Franc, ku ko xam tamit ci bu lutte simple la xam ne ndaanaan la. Ñoom ñaar ñëpp dañoo mën a bëre, mën a xeex. Ama Baldé mun na bëre, mun na xeex. Franc mun na bëre, mun na xeex. Mais daal làmb ji daal bàyyi. Képp sañ-sañ daal yaa koy daan.
Bu dee xeex.
Non, su dee xeex, Ama Baldé nag lim wane ci xeex, ci lutte avec frappe, lim ci wane ci xeex, Franc wane ko ko.
Franc wane wu.
Déedéet.
Waaw, Franc, Franc.
Kon Ama am na lu mu jot a woon ci xeex.
Gris Bordeaux ku ko daa xeex ci làmb ji.
Ama ko cadré.
Ku ko daa xeex ci làmb ji.
Malick Niang ku ko dàq xeex.
Malick Niang ñaata kaawal def ci làmb ji.
Tapha Tine ku ko dàq xeex.
Tapha Tine, Ama Baldé da koo
Ay bagarre rek la fi créé problème bi.
Tapha Baldé, kii Tapha Tine, Ama Baldé da koo dóor. Riposté waat mel moom mu xàcc mel ni ku ko dóor daw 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 song ko. Te Tapha Tine ku dugg ci gardam rek mën nga xeex.
Mën nga xeex.
Waaw, Tapha Tine ku dugg ci gardam mën na xeex. Mais daal làmb jooju daal, Abu, soo bëggee dëgg-dëgg, li ma la wax nii bind ko, ku ëpp sañ-sañ moo koy daan. Waaw.
Looy moytuloo Franc, Ama ak Franc, loolu di moytuloo ci combat bi?
Waaw, non, Ama Baldé moom booy xool ku koy moytuloo sax yow yaa ngi koy daan. Moom li mu gëm.
Da nga koy bàyyi rek.
Moom li mu gëm. Moom gëm na ni su arbitre nee prip mu fete ko. Moom gëm na loolu. Waaw, Franc tamit gëm na ni moom su arbitre nee prip bu jàppee Ama Baldé da koy daan. Franc moom lépp Waaw, moom gëm na ni bu jàppee Ama Baldé da koy daan.
Bu ko jàppee.
Waaw, mais nag balaa mu koy jàpp loolu mooy coow li.
Kon xanaa Ama am na intérêt bañ ko yombalal jàpp bi xanaa.
Non, Ama Baldé moom làmb ji moom du si yombalal Franc dara. Ndax moom bu arbitre nee prip de moom li nekk ci xelam mooy day teg Franc lu mu àttanul, lu ko kenn musul def. Franc kenn musul ko duma daan ko. Franc kenn musul dox ci gardam mu arrière. Ama Baldé nag buy ñëw le 16 nag loolu lay indi.
Loolu lay indi.
Waaw.
Sañ-sañ.
Waaw, sañ-sañ. Ku ëpp sañ-sañ yaa daan ci làmb ji.
Ku
Ku ëpp sañ-sañ. Te boo xoolee ci jàkkaarloo yi, Ama mu ngi wane ni Franc faalewu ma la. Waaw, boo xoolee ci jàkkaarloo yi. Mu ngi te Ama nee na ko, Ama waat na nee na ko ci bàmmeelu papaam.
Waaw, loolu day.
Xam nga maanaam Ama Baldé gëm na ni moom gëm na ni bu arbitre nee prix mu fete Franc.
Mais xale bu mel ni Franc toll ci digg dooleem, lekk ba suur, li Cheikh Niang di wax xaw ma, entraîné 6 mois. Est-ce que kooku tamit Ama Baldé waru ko respecté? Bu ko respecté wul, lan moo ko ci mën a
Non, Ama Baldé moom loolu ngay wax ni sax moom doxalewu ko pour jox Franc cër nii. Non, moom dafa gëm ni bu arbitre nee prix mu dox ci kawam duma ko daan ko. Moom loolu la gëm. Franc tamit moom dafa jàpp ni moom jàpp na ni bu jàppee Ama Baldé rek daan ko. Ñoom kenn ku ci ne Franc boo gisee chaque jour moo ngi moo ngi naan nii dafa am doole.
Waaw,
Moom gëm na ni bu jàppee Ama Baldé daan ko. Ndax Franc nag nan wax xeexu ko fekk kenn moom day jàpp. Ku mu maanaam ku mu jàpp da lay chargé. Ku mu jàpp da lay chargé daan la. Moom gëm na ni bu jàppee Ama Baldé noonu mu def ay morom Ama Baldé noonu la def Ama Baldé. Mais est-ce que dina jàpp Ama Baldé?
Est-ce que dina ko jàpp?
Est-ce que dina jàpp Ama Baldé?
Est-ce que dina ko jàpp?
Ama Baldé bu arbitre ci kaw Franc la jëm de. Loolu moom bàyyi.
Xeex ak moom.
Non, dégg lu ma la wax.
Samp jaaga.
Ku xeex ak Malick Niang, xeex ak Tapha Tine.
Waaw.
Ah, xeex ak Gris Bordeaux.
War nga mën a xeex ak.
Waaw, war nga mën a xeex ak keneen te Ama xam ne ni combat bi sañ-sañ moo koy gagné.
Sañ-sañ moo koy gagné.
Waaw, sañ-sañ moo koy gagné.
Loolu de am na, waaye dafa am leneen lu am. Mooy Liss Ndiago ak kii di Lac Rose. Xam nañ sax gis nañu fan yi ñu doon def seen yooyu ñuy wooyee shooting, nga xam ne dañuy ñëw su meeku tuuti. Buñ ko mënee jàllale en boucle sax ñu xool ko. Naïm nga shooting yi dem wone xaw a maanaam su meeku, gis nga leen noonu, ñu xool ko tuuti rek daal di ñu may ñu si Lac Rose, may ñu si ki nga xam ne mooy.
Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaan maam lo.
Réew mi ngeen ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la.
Albourakh Events.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna miñana cona njom na ye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna miñana cona njom na ye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka kangoyta ayon fa mbayang lom bete.
Fii ñun ñooy borom, yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lamb jërul xiiroo ŋaayoo, barki dem mu njaay drapeau ancien couloir ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jërul du ñaaw. Kon yane mbaro juttu fanandinke ay mexe xaaga juwaado. Saraka saraka sinangido fa ñu nga naan ndongo dem na kon laari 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 boro.
Macha Allah, loolu mooy shootingu ki nga xam ne mooy Lac Rose ak Liss Ndiago. Yow Alioune Seye Junior, mbër nga ni ñoom. Gis nga leen ñu sumeeku, yow lan nga gis si ñaari mbër yi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état. Waaw, Lac Rose mu ngi ci état, Liss Ndiago mu maanaam mu ngi ci état.
Mu ngi ci état.
Waaw, mais nag Liss na xam ne am na làmb de.
Am na làmb moom Liss.
Waaw, am na làmb, waaw. Am na làmb ndax Lac Rose mii ma gis nii caaxaanewul bis bi. Waaw, Lac Rose mii ma gis si ni muy waxee ak ci ni muy defee, nga xam ne caaxaanewul bis bi.
Caaxaanewu ko.
Waaw, mais nag Liss jàmbaar la.
Liss jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la. Boo xoolee combat bi mujj, ku nekk gis na exploit yi moment yi muy def. Waaw, ku nekk gis na exploit yi muy def. Waaw, mais daal làmb la daal.
Làmb la. Mais ma gis Lac Rose nekk sur une phase ascendante.
Waaw, làmb la.
Boo xoolee dafa nekk si benn rythme. Boo xoolee ko contre Quench daanu na nam, mais ci fin bi la daanu. Daanaka daf ko yóbbu à l'usure. Mu ñëw ci Fils de Balla, vraiment teg Fils de Balla lu metti. Waaw, ñu am fa double disqualification. Waaye mu ñëw si Jackson Junior nga xam ne c'est une étoile montante la, Birima. Vraiment daal di ko freiné. Mu mel ni kon Lac Rose mu ngi si benn phase ascendante. Mu war a ñëw nag bëri ak ki nga xam ne mooy Liss. Te moom wóor na ko ne encore une fois place bi mu nekk di bëri nii Du place am.
du place am.
Mook ñoom Boy Niang, ñoom Ama jëm si ñoom Sa Thiès ak yooyu, ñoom ñooy même kii bi. Est-ce que jàppoo ne ni ko Lamine Samb waxee, bañ a wax bi mu bañ a wax mooy dafa jàpp ne dafa war a jëf, warul wax?
Waaw, ndax boo xoolee Lac Rose mooy li ma la wax, làmb du biir day xëy rek wasin. Fi mu nekk nii si làmb, foofu du place am. Mais tamit làmb moom làmb la tudd. Boo deful li nga war a def rek, après xale yi ñooy màgg dab la. Waaw, mais teewul tamit da nga maanaam teewul tamit da nga war a maanaam rétablir waat sa bopp. Pour xam na ni moom, xam na ni combat bii muy bëre Lac Rose, Liss Ndiago daan ko, loolu am na lu muy yàq ci carrière.
Lu yàq ci carrière.
Waaw, ndax maanaam fi mu war a dem, ki war a bëreeg Boy Niang, war a bëreeg Ama Baldé, tey war a mun a bëreeg Liss Ndiago bu ñu.